Aujourd'hui, c'est la fin pour Bombardier de.
Loolu kay yàgg na fin sax.
Yàgg na fin.
Waaw.
Depuis kañ?
Combat bu mujj bi.
Waaw.
Xam nga dañ ko daan.
Waaw. Franc ko daan.
Franc ko daan.
Reug Reug daan ko.
Reug Reug daan ko.
Eumeu Sène daan ko.
Boo yàggee ci làmb.
Waaw.
Bombardier a fait plus de 25 ans.
30 ans de carrière.
30 ans de carrière.
4 avril 1995 la commencé woon.
Yow yaay téye, yow tu connais l'histoire.
Je connais l'histoire.
Tu retiens les dates. Boobaak léegi yàgg na.
Yàgg na.
Mais xaalis bi.
Waaw.
Mais mbër tamit. Da ngay am honneur, da ngay sauver sa honneur.
Dëgg la.
Sa honneur noo koy sauver?
Waaw.
Mooy boo bëree ba fin de carrière, nga rafetal ko.
Nga rafetal ko.
Comme ni ko Robert Diouf defee woon. Mujjee daan Papa Kane.
Waaw.
Mais bëri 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 bëgg ñëdd lépp.
Waaw.
Ëllëg bu histoire ñëwee, ñi ko fekkewul.
Waaw.
Buñ koy wax.
Eh boy, tegal pot bu kii.
Buñ koy wax, sa mbër du feeñ.
Dëgg la.
Moo tax Bombardier.
Waaw.
Ak Balla Gaye ak ñooñu ñëpp du ma leen critiquer.
Waaw.
Parce que nag plus de 20 ans foo ko def rek.
Waaw.
Retraite jot na.
Retraite jot na.
Waaw.
Retraite jot na. Keroog seetaan nga Balla Gaye 2 Siteu, nan nga gisee Balla Gaye?
Balla Gaye moo sacrifié boppam.
Balla Gaye moo sacrifié boppam. Ci naka?
Parce que boo gaañoo, rawatina genou.
Waaw.
Mais da ngay déclarer ne mënuma bëre.
Waaw.
Parce que tamit neexul wax. Boo waxee ñu ne mbër day bu daanoo am lay.
Am lay.
Mais Balla Gaye dem naa ba cumukaayam fekk ko.
Waaw.
Wax ak moom. Mais il n'était pas là-bas.
Il n'était pas, il était absent.
Absent du trop.
Absent.
Bon, mbër mu ndaw nag.
Waaw.
Moo fi jële.
Paa ko moom nga koy jël. Looy ñaan.
Mbër mu ndaw.
Waaw.
Moo fi jële bu mag.
Waaw.
Balla Gaye moo fi jële woon Yékini.
Dëgg la.
Noonu lay demee rek.
Noonu lay demee.
Da ngay bëre xale yi màgg.
Waaw.
Di màgg sa kanam. Xam say feem ak lépp. Donc bu ñu màggee dañuy am doole, ñoo lay ëpp doole.
Ñoo lay ëpp doole.
Ak suufu la yëpp.
Ëllëgu Balla Gaye.
Ah, ëllëgu Balla Gaye.
Dina critique de wala?
Non, mais su ma doon moom damay jubilé.
Soo doon moom?
Damay jubilé.
Mu jubilé.
Waaw.
Ci combat bi kon Siteu la.
Mais mën na peut-être sax am beneen combat.
Waaw.
Mais Balla Gaye bu njëkk ba.
Waaw.
Ak Balla Gaye bii du benn.
Du benn.
Balla Gaye ba mu bëreeg
Lan moo nekk ci Balla Gaye bii nga gis nii?
Balla Gaye bi mu bëreeg Yékini.
Waaw.
Dem États-Unis. Jël fortifiant yooyu. Amoon na yaram ak doole.
Waaw.
Mais après nag day feeñ ci yow.
Dëgg la.
Loolu moo feeñ ci Balla Gaye. Balla Gaye amul woon kollu.
Waaw.
Balla Gaye amul woon ay ween.
Waaw.
Mais yooyu yëpp génn fii ci combat bi.
Dëgg la.
Donc su ma doon moom.
Waaw.
Bu ma mënul defaruwaat ba nekkaat Balla Gaye.
Waaw.
Te loolu du yomb.
Nga jubilé.
Waaw, mu jubilé. Gunge Sa Thiès.
Waaw.
Ndax ñun kat bàyyam waxoon nañu.
Waaw.
Balla Gaye ngeen gis. Mais Balla Gaye du mbër mi. Ñu ne ko duubal kuy mbër mi, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Mu ne Sa Thiès mii mooy mbër mi.
Dëgg la.
Te boo xoolee au fond.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Sa Thiès yaram yàquwul. Xale la.
Waaw.
Am na doole. Am na détermination.
Kon keroog daal yow xàmmee woo Balla?
Non. Balla bi ma demee ba gis ko.
Waaw.
Tuuti sama ronkoñ tuuru.
Oh.
Keroog su ma mënoon tas combat bi.
Waaw.
Dama koy tas.
Ndeysaan.
Parce que tas ba ma ñëwee Sa Thiès, xam nga lu ma wax?
Waaw.
Sama papa am na lu mu ñu wax ci yow.
Waaw.
Muy Double Less. Donc ban bët boobu laa leen di xoole.
Dëgg la.
Balla.
Waaw.
Gàcce ngalaam.
Siteu fan la jëm?
Siteu kay léegi presque demi roi des arènes la.
Siteu c'est le demi roi des arènes.
Waaw, xale mbër du leloo day màgg daan màgg na. Ñi fi nekk ay mag lañu.
Waaw.
Modou Lo def na 20 ans.
Waaw.
Balla Gaye def na 20 ans. Siteu toog di leen xool.
Waaw.
Entraîné nag ba ëpp leen doole.
Waaw.
Parce que moo leen gën a féete ndaw. Te bëre. Finition ba doole la.
Léegi Modou Lo Siteu d'accord nga deuxième fois?
Modou Lo Siteu.
Waaw.
Modou Lo day da dul maye dara de.
Du maye dara.
Waaw. Lamb jooju nag bu doon lamb démb.
Waaw.
Dañ koy tëggaat mu gaaw. Mais xam nga fi mu nekk nii.
Waaw.
Business bi moo fi ne.
Waaw.
Mais te wax dëgg yàlla nag.
Waaw.
Combat bi gars yi bëgg. Mooy Modou Lo ak Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Loolu mooy combat
bi. Gars yi bëgg. Kon Siteu fu mu jëm?
Siteu.
Waaw.
Ah, na xaar rek.
Na xaar.
Diggante baa ngi fi.
Diggante baa ngi fi.
Waaw, ku daan.
Ah.
Ñu ne Siteu.
Ñu ne Siteu.
Mais bu ma doon moom.
Waaw.
Dama fi bàyyi Modou Lo ba ci kanam.
Dama fi bàyyi Modou Lo.
Ndax Modou Lo dafa humilier Siteu. Taxaw bi Siteu taxaw.
Waaw.
Diggante ak Balla Gaye. Bu ko taxawoon contre Modou Lo dina am dara.
Dina am dara.
Mais da koy daw. Ragale ko xel.
Waaw.
Di génn saako yi ba lay am am.
Bay lay am am.
Waaw, donc Baaxagul ci moom.
Baaxagul ci moom.
Na dem jàngaat Modou Lo.
Mais dimanche moom xam naa dimanche di nga waaru de.
Dimanche bi passé.
Bii di ñëw.
Kan ak kan la?
Eumeu Sène Franc.
Ah, kooku nag mooy combat bi.
Lu tax mu nekk combat bi?
Ñaari xale lañu.
Waaw.
Kenn kay xaw a féete mag tuuti sax.
Waaw.
Mais dañu bokk bind.
Dañu bokk bind.
Bind boobu ñu bokk nag.
Waaw.
Eumeu Sène ko ci avantage bi. Parce que dafa màndi mbapat.
Waaw.
Nekkoon champion d'Afrique.
Waaw.
Mën a xeex. Am fit.
Dëgg la.
Te du daw.
Dëgg la.
Te loo indi ci bëri rek, Eumeu Sène xam na ko.
Xam na ko.
Franc nag zéro faute.
Zéro.
Tant de combat, tant de victoire.
14 sur 14.
Waaw. Mais 15e bi lay wut.
Waaw.
Dina ko xaw a jafe.
15e bi.
Da koy jafe.
Lu tax mu koy jafe?
Parce que mbër mu dul maye dara. Eumeu Sène du maye dara.
Franc tamit du maye dara.
Franc du maye dara, mais day jaje koo xam ne waa nga ni ci bëri. Muy Eumeu Sène.
Waaw.
Bu la tegalee pied droit bi. Am na laaw boo xam ne bu ñëwee, il faut nga abal ko. Te boo leen roofoo, heure bu ne xam na fi mu war a jàpp.
Waaw.
Ak xam na prise ak contre prise.
Dëgg la.
Franc nag mbër mu yéeg la.
Waaw.
Mbër mu yéeg nag, day am étoile montante lay doon.
C'est vrai.
Lu mu dajee rek mën na la daan.
Mën na la daan.
Waaw, mais na xam ne ndaanaan lay bëreel.
Ndaanaan lay bëreel.
Du caaga ni Modou Lo daan na Eumeu Sène.
Kuy sa favori?
Non, lamb du ma ci am favori. Damay xam li ma xam rek ne pat.
Pat.
Mais xam naa ne daal, Franc mi ngi soog a am combat quoi.
Franc mu ngi door a am combat.
Mi ngi koy soog a am. Waaw.
Dëgg la.
Mi ngi koy soog a am.
Mu ngi koy soog a am.
Na góorgóorlu nag.
Waaw.
Parce que vraiment xale bu yéeg la te saf na nit ñi nag.
Saf na nit ñi.
Waaw, mais nag bu naagoo day.
Kii mooy Aada. Kii mooy Aada. Ada Fass.
Aada bu yemoon foofu rek.
Waaw.
Bayre bi du dem. Mais suufu Fass.
Waaw.
Moo yàgg a meññ mbër.
Dëgg la.
Xam nga ne Ada Fass.
Waaw.
Yàllaa ko may.
Yàllaa ko may.
Keroog bi mu daanee, ñun ñi dëkk HLM Fass.
Waaw.
Ba Fass ba Lorme.
Waaw.
Kenn nelawul. Kenn nelawul ndax lan?
Nelawul.
Mbooloo mi tàpp Ada Fass.
Waaw.
Toppul sax. Defe naa ne Modou Lo sax amoon na ko mais amatul.
Amatu ko.
Ada Fass daal moo xew.
Moo xew. Fu mu jëm?
Fu mu jëm, mais mën na ba moom mi ngi laaj Modou Lo, moom tamit teel na.
Teel na.
Na xaar rek tuuti quoi.
Na xaar.
Modou Lo da dul mbër muy caaxaan. Te pied gauche la, dafa mën a bëre.
Dëgg la.
Yaramam mànd ci bëre. Mu mën a xeex.
Waaw.
Te neexul dóor.
Neexul dóor.
Loolu la.
Ah, neexul.
Xale yi nag bu ñu màggee nii, dañuy am chance bu bari ci ga ñooñu. Parce que ñooñu tamit seen doole ngi jeex.
Bawol Bawol bi Tapha Tine.
Non, kooku li ko manqué.
Grand. Waaw, yow da ngay séddale rek bàyyi ma chaque jour.
Li ko manqué.
Waaw.
Mooy bayre.
Dëgg la.
Bayre ko manqué.
Waaw.
Ak ay photo lamb.
Waaw.
Xam nga bu ko Balla Gaye daanee deux fois, loolu da koy daal di freiner.
Dëgg la.
Te moment bi muy jël Balla Gaye, boobu Modou Lo la waroon jël.
Waaw. Moom la waroon jël.
Waaw.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci fédération de lutte, baax na.
Ah, ba fi newoon baaxul woon de. Xanaa bii bu ñëwee day tane.
Bii bu ñëwee day tane.
Fédération ay charge la.
Waaw.
Te est-ce que gouvernement état bi dina jël charge yooyu?
Dëgg la.
Loolu la.
Jërëjëf.
Iba, jërëjëf. Yow laa koy far.